Muy buntu bu am solo na Cheikhul Khadim wala Serigne Touba ak xitma jaare ko ci buntu kasbul xalaal. Kon imam, dafay mel ne jullit bi nekk ci kaw suuf, lu mu dundee mënta ñàkk ak njaboot it, lislaam da koo gërëm lool, te bu ko gërëmee it, il faut ñu fàggu loo xam ne si moom lañ leen di dundale. Kon loolu dafa bokk ci lu ñu mooñaale doomu aadama, nga xam ne dafa doomu aadama bi kon dafa war a liggéey. Mu mel ne lislaam bi mu ñëwee, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ñëwee, moom it dafa gën a dëgëral loolu, ndax gis nañ ci ay misaal yu bare bari yoo xam ne si nit ñi ñoo xam ne si dañoo yàccaaraloon, ñu baal ma ci kàddu gi, waaye bi mu ñëwee daf leen a encouragé à ce que ñu tàmbali liggéey. Sëriñ bi it bi mu ñëwee moom it gis nañu ne dafa encouragé dongo yi bu baax a baax a baax, sas leen, dégg nga, ñenn ñu daggaleen ay daara, kenn ku ci nekk mu wut lum la dénk loo xam ne si da nga ca mën a nekk di ca yëngu. Mu mel ne ba léegi loolu la ñu xamee yoonu murit, nga xam dañ foo dégg naan murit xidma wala murit liggéey wala murit ñaq joxe wala yu demee noonu, yooyu yëpp day dugg ci liggéey gi nga xam ne si wala yëngatu gi nga xam ne si jullit bi war na ko yëngatu, waaye rawatina murit bi nga xam ne si dafa wékk yaakaaram ci Cheikhul Khadim.
Waaw, jërëjëf sëriñ Modou, jërëjëf sëriñ Mamor ci bunt yu yaatu yooyu nga xam ne indi na ko ci baatu xidma. Wax na ko sànq ci njëlbéen waxam, xidma dafa gën a yaatu kasbul xalaal. Xidma moom yaakaar naa man mënuma ko bokk, mënuma ko traduire ci olof, ndax du firi déedéet. Waaw, dugg li wax gën na ko yaatu. Waaw, xidma du firi liggéey. Ay xidma tey buñ ko doon xamle comme ci bu ñu sukkandikoo ci waxam li mu sax mooy dafa mel ni kon mooy nit ki nan lay fexe ba, ndax wax na ko am xol bu set, am xaqulu salim, am xel mu set, dégg nga, ñu tàggat la ki sa jaar sa bakkan, kooku moom mun def xidma. Xidma nag mooy nan àggale njariñ wala ay intérêt yoo xam ne danga koy àggale ci nit ñi, te fekk na loola la nga ciy jublu mooy ngërëmal Yàlla képp nga ciy sàkku. Nga xam ne dafa xaw a kawe sax jihaadu nafs, nga xam ne ku deful jihaadu nafs sax ba noppi ci yow doo mën a def xidma. Kon xidma liggéeyu ruux la. Waaw, xidma liggéeyu ruux la boo xam ne yëg-yëg ba moo ko gën a mën a firi ci xam gi nii rek. Waaw, kon xidma lu doy waar la. Te it mooy cosaanal, mooy umda bi, mooy kenn yoonu murit. Waaw, tey yoonu murit xidma comme que amuñu benn baat bu ñu ko mën a indil nag, liggéey lañ mën a wax.
Ma fa xool ba xam naa ci mën a jàppam déet. Par exemple, boo soxna si dañ naan ko nga xitma ci sa borom kër, borom kër bi ñu xitma ci ab sëriñam wala loolu.
Ah kay, wax nañu sànq ne xidma ibaada la. Dafay moo tax kawe gi mu kawe dafay dem ba nekk ibaada ak jaamu Yàlla. Yow dégg nga, xam nga nit ki ba ne kas bu def kas bu laal te du def te du xidma, dégg nga. Mais képp foo fekk kuy def xidma nag moom jéggi na étape bee ba noppi. Moom kuy xidma ci alalam jéggi na étape bee, jéggi na étape bu kasbul xalaal nii rek, dégg nga, dafa jéggi étape boobu ba noppi boole ci defaru jëlaat ko nag di ci liggéey, di ci wut ngërëmal Yàlla ci nit ñi, jaamu Yàlla ci nit ñi, dégg nga. Nit ñi nag jaamu Yàlla ci ngay jaamu Yàlla ci nit ñi, ni nit ñi rawante noonu la jaamu Yàlla ngay jaamu Yàlla ci kooku noonu lay rawante par rapport ak keneen bu doon keneen, dégg nga. Kon loolu moom noonu lañu ko waxee, dégg nga. Moom nag waaye nag kasbul alal ginnaaw moo mën na ne asaas la, mooy fondation, fondement la, ndax fi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ñu wax ne Yàlla li mu wax yonent yi rek loolu la wax ñëpp, te mooy yaa ayyuha rusulu kulu min tayyibaati wa amalu saalihan inni bimaa ta'maluuna alim. Yéen yonent yi, lekk leen lu lew te jëf-jëf ju baax. Kon jëf-jëf ju baax te xidma bokk ci dafa mënul am tànk kasbul alal amul, ndax dañuy wax yabna adam kul ma shi'ta tafaal mislahu. Yow doomu aadama bi, lekkal lu la neex, mais kem li nga lekk ngay jëf. Kon ki amul kas, ku deful kas alal sax mënul def xidma. Sa bakkan day bañ sa bakkan, ndax boobaa suxa nafs bi newoon ci yow du dañ. Bi Alxuraan naan wa man yuuxa suxa nafsi fa ulaa'ika humul muflihuun, ku ñuy fegal nayoog bakkan da yow yaay bu amee, bu ñu la fegalee nayoog bakkan nag ci ngay mën a jéggi étape boobu, jihaadu nafs boobu da nga koy pare. Kon bañ fegal la yooyu yëpp, dindi yooyu yëpp, nga door a mën a dugg ci li lay may falaax te mooy xidma.
Su ko defee ne kon moo tax kasbul alal kon ci loolu, ci googu wet, googu fànn mu nekk tam lu am solo. Wax na ko léegi, xam nga julli, wax na bi léegi bi mu jàng ci suurtu Mulk, boo demee suurtu Jumaa tam noonu la: fa iza qudiyati salaatu fantashiru fil ardi wabtaxu min fadlillah waskuru llaaha la'allakum tuflihun. Waskuru llaaha kasiiran la'allakum tuflihun. Kon falaax boobu, te al falaax mooy lan? Al falaax mooy mucc ci li ngay daw, jot ci li ngay xemem. Mucc ci li ngay ragal, àgg ci li ngay xemeem nga jot ci, loolu mooy alfalaax. Kon loolu te dafay dëggal ne kon foofu ala kulli haal kasbul alal dafa nekk fondement, dafa nekk fondation ci jëfi nit ki, parce que nit moom nit moteur la, wala boog nit machine la, wala nit, wax naa léegi xaraka dafay mouvementé wu, mais mouvement boobu nit di def dafa laaj énergie. Kon am na lu koy élémenté. Li koy élémenté nag ba ay yëngoom nekk yëngu yoo xam ne dana ko mën a indi alfalaa bi ma waxoon sànq, te mooy ak texe gi, te mooy mucc ci li muy ragal, am li muy xemeem, te xidma di ko maye. Su boobaa nag kon dafay laaj yow itam, yow sa oto bi nu muy lakk gasoil, boo génnee def essence, dégg nga, bëgg a dem, xam nga nooy def? Doo dem, puisque defoo ci élément bu mu dëppool moom ba mu mën a li tax nga dugg ci, li tax nga jënd ko, mu mën la koo defal. Li tax mu ñu bind oto, oto mën ko def, mooy da nga koy alimenter lu mu xeetool. Mais nit tam kon, wax nga léegi maa xam ci si nit tam pour mu def li tax ñu mën ko, ñu bind ko, il faut nga alimenter nit ak li la xeetoog moom ngir mu mën a def li tax ñu bind ko, te mooy nga alimenter ko lu lew. Te xam nga ñam yi mooy indi deret, mooy indi énergie, mooy indi lépp, dégg nga. Su ko defee kon foofu mooy lu am solo, mooy su ko defee nag léegi wax na ko sànq, xam nga soo gisee xidma, wax naa la si njëlbéen naa la mooy keno yoonu murit. Waaw, ay boo demee ci philosophie yi nag islamiyya fi Ibnu Sina ñoom ak, dégg nga, ak ñoom gaa yooyu yëpp am nañ ci déggin, mais ahlu tasawuf am ci déggin, waaye sëñ bi amaat ci déggin bu gën a xóot boobu, sëñ Tuubaa. Su ko defee nag léegi kon xidma boobu, al injazat yi nga gis tey ci yoonu murit mooy les réalisations ci jamono bu metti, bu difficile. Ñu ne da ngay jël raay ba fële indi ko Touba, indi ko Touba ku ma ñaati kilomètre, waaw, ñu ne la voilà jumaa ji nii mu nar a toll nii, ni mu rëy ci instant boo xam ne adduna bi yëpp ci crise, mais xidma bi murit yi nekkee ginnaaw bu ñu defaroo, loolu moo leen may amuñu obstacle lu mën a taxaw seen diggante ngir fi ñu bëgg jëm ñu jëm fi, parce que xidma liggéeyu ruu la. Wax naa la sànq ne la liggéeyu ruu la, dafa am doole ba nga xam ne nit ki su koy def, su ko defee jeexit ya rek lay xalaat, mooy da cee topp ci ngërëmal Yàlla. Waaye moo tax tey biñ te booba ñoo gënoon ay minorité lañ woon, instant bi ñuy réalisé minorité lañ, mais loolu tax parce que dafa am foo xam ne fa lañ leen jikko bu ñu def ci ñoom, dégg nga, muy xidma, mooy te mooy nangoo àggale njariñ loo xam ne da nga koy àggale ci société bi, te yow séntuwoo ci sax jariñu ca xëy na ci tey, waaye lépp ngërëma Yàlla nga ci wut.
Keroog bi ñuy waxtaan ak sëñ Bousso Seck ci cofeeluk diggante sëriñ bi ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ma ndee bay di Tuuba li abdin muridin saadixin lahu bi xidmatin aw bi xubbin aw bi hadiyatin, yéen a ngi doon junj ne xubb muy mahabba, muy cofeel gi nga xam ne nit ki moom lay am ci ab sëriñam. Cofeel googu maanaam dafa ëmb lépp, dafa ëmb xidma gi, ëmbaale it hadiya gi. Tey fii bu ma déggee ni nga waxee nii ak ci xidma, yaa ngi wax ne xidma daanaka boo dee xool moo ëmb lépp. Léegi foofu man il faut ñu philosophie tuuti nag, imam. Waaw, xidma moo ëmb hadiya ak xubb mahabba, wala mahabba moo ëmb xidma ak hadiya?
Jaamu Yàlla yëpp mahabba ko ëmb.
Ah, ok.
Mahabba, jaamu Yàlla yëpp moo ko ëmb, parce que Yàlla, xam nga yaa ragal Yàlla, mais bu Yàlla boo ko ragalee noo koy def? Yow boo ragalee gañee nooy def? Yàlla boo ko ragalee, bi nga ko ragalee noo def?
Jaamu ko.
Déedéet, da nga ko wuti. Loolu xam nga c'est contradictoire. Yow bi nga ragal Yàlla da nga jóg wuti ko. Mooy ne boo joxee ay paawa jëm si ma gàttanu la ba noppi ngay danga ragal. Kon cofeel la fa nekk. Cofeel googu nag mooy dem ba ngay moytu def lu ko naqari, wala nga di ko wax, wala nga di ko jëf, ndax bëggoo mu mer. Kon cofeel la ko lan. Kon cofeel gi li ñu leen wax bëgg dem moom mooy cosaan li. Cosaan bu ñëwee ne waaye nag yéene kese da du doy. Dégg nga, cofeel googu dafa am lu koy firndeel, mooy jëf. Jëf jooju nga xam ne nag jëfi ruu la, te balaa am njariñ ruu jëfi ruu la, ndax du jëfi bakkan, xidma du jëfi bakkan. Wax naa la sax ne la kawe ne mu da ngay def am jihaad nafs ba noppi, dafa gën moo gën a kawe sax mu jihaadu nafs. Dafa ko da ngay ci pare ba bakkan tàqalikoog li nga xam ne moom la liyee ci àdduna, mooy yu mooy yooyu rek, ba pare ruux doona mën a def liggéey te ci fee ci xidma boobu doon a commencé. Kon xidma li ma ko waxee woon sax, da ngay mën di wax rek di ko leeral ni, mais tey munoo ne munoo bu waaw dafa jafe trop. Waaw, dafa jafe tey déggin yi ci yi nit ñi déggin selon seen ruugu set ak seen xam-xam ak seen la leen la xidma beneen mbir la. Sëñ bi ñaqal nit ngir Yàlla, sonnal ko ngir Yàlla, jël sa alal jox ko ngir Yàlla, wala def ci yoonu Yàlla, lu lépp nga di ko def ba noppi boole coog ay jooy ak ay yu kenn xamul, te Yàllaa tax nag gërëmal Yàlla rek ngay sàkku ci ginnaaw loolu.
Ay rëccoo ko xeeb lool li nga joxe. Foofu mun kenn mënut a tudd xidma te tuddoo maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine. Dama dégg ci genn góor mu wax ne maam Cheikh dafa daan wax ne jëf ju nit mu jëf te jublu caa jaamu Yàlla, moo xam julli la, moo xam woor, moo xam asaka, moo xam lu mu mën di doon, nee na seytaane mën na caa amu yoon. Nee na tey boo jëloon misaalu julli rek, da ngay julli ba mu yàgg rek sa xel mi absenté, nee na seytaane ñëw na. Nee na woor noonu, yeneen ak yeneen noonu. Waaye nee na xidma bu fekkente ne nit ki comprendre na, xam na niñ koy defee dëgg-dëgg, maam Cheikh mooy wax, te defe ko niñ ko war a defee, nee na yoon seytaane mënu cee amu yoon.
Waaw, xam nga kenn Waaw, kenn mënul, man mënuma ko bokk leer wax yi ma am si dégg nga wax.
nuñ koy leerale.
Mais xam nga lu tax la plupart jëfi xidma seytaane du ci am yoon? Dama laa waxoon sànq ne day fekk nga pare ci jihaadu nafs ba noppi, te soo paree ci nafs rek day fekk ne daanaka seytaane moom ak adduna ak bànneex ak yooyu Te yooyu bu fa nekkul seytaane dafay néew doole.
la fa nekk.
Moo tax raar gis kuy def xidma dëgg dëgg te niñ ko waxee ni ba noppi seytaane ci am yoon, xam nga c'est clair. Waaw, loolu la moo tax ba ñoom ñi ko nga xam ne noppoon nañ ci ñoom tey wax sëñ Mamour junj na ko sànq ci pourtant bi ñuy sanc dëkk yooyu, mais avec difficulté.
Waaw, mu metti lool.
Sëñ Bassirou daa am ko wax ne ko yéen de bi ngeen di sanc dëkk yi ñu ngeen ko ñu méttee condition yi, xam nga dem fii ba Saalum, ma sama joxe misaal rek, Njaaréem ba Saalum, condition yu metti, fanaan ci àll bi ba sa sanc, xam nga neexul, mbaar ngay def du am dara, nangam nangam kërëb kër. Mu ne ko loolu ndigal Sëñ Tuubaa lay tax rek, waaye bu toon duñ ko mën. Te loolu yow mi toog da nga xam ne lii loolu duñ ko mën. Loolu nag ñu sanc àll bi taxaw di xidma nag, te xidma boobu ngeen wax noonu ak di ci di liggéey ba dañoo boole woon liggéey xidma boo xam ne ni kas bu alal ma nga ci woon, ndax ci lañ doon jëlee li ñu doon def, li ñu doon defaree jumaa yeeg lépp. Mais da ngay gis ne beneen xidma nga ci woon, te mooy nan la ñuy def ba àggale lu baax ci xolu nit ki, nan la ñuy def ba tàqale nit ki ak ay bon bon ci foofa ñu nekkoon ci gox boo xam ne bu soree lu ñu téye nit ki di liggéey ci moom, bëgg koo def nit ku nitee, nit ku modèle. Mais loola ab liggéey la. Pourtant loola seen tuuti lu may ngërëmal Yàlla.
Dëgg la, waaw.
Kon kasbul alal boo ko waxee, kon mën naa la wax naa la sax ne mooy fondation lépp. Dégg nga, te kon dafa bokk tam ci jaamu Yàlla. Yonent bi nee na amoon na ci xeeti bàkkaar yoo xam ne dara mënu ko far lu may saw ñaq nga génne ko ci wut lu lew, parce que loolu soo ko réussir nga lépp. Parce que nit ki mënoo lekk lu fii nii, mënoo lekk lu lew ba pare di def leneen, mënut nekk.
Mais am loo ko bëgg-bëgg, waaye mënoo fexe ba fanaanee naafila fii ginnaaw boo reeree, boo dégg nga, boo ñëwee sama kër jàpp sama ginnaaw ñëw mayu ma la ko, nga yem togg ko ñëw reere ko, ñëw bëgg fanaanee naafila, ñëw bëgg fanaanee naafila, du sotti, du sotti mukk, doo ko man ak loo ko kii ci doo ko man, parce que da nga alimenté moteur bi ci loo xam ne ni waroo ko ci def alimenté.
D'accord, jërëjëf Imam, jërëjëf it sëñ Mamor. Kon mu ngi noonu la xitma, lenn ci lu ñu mën a jukki rek ci xitma. Incha Allah bu ñu dellusiwaatee ci kanam tuuti danañu gën a
Avantage xëy na waaw yoo xam ne xitma da ko am.
Daañ ci ñëw ci avantage yi li nga xam ne loolu lay jural jullit bi, rawatina murit bi. Kon su ko defee mel na ne message yi ñu ngi tàmbali di wadd ndànk-ndànk, gars yi ñu ngi yónnee ay message, dinaa ci ñëw ca kanam tuuti incha Allah. Ñi nga xam ne ñu ngi yónnee ay message ñëpp rek, bu ko defee ñu jukki ko. Waaye laata loolu ñu ànd ak sëñ Xaadim bu fédération Xidmatul Xadim. Sëñ Xaadim, seen kuréel gi ngeen tudde ko fédération Xidmatul Xadim turandooy Serigne Touba yi, kañ ngeen taxawal kuréel gi ak lan mooy seen jubluwaay?
Maa ngi lay jaajëfal bu baax, di am mbégte ak kontaan ci laaj bu am solo bi. Dafa mel ne sax waxtaan wi tey li ko laytaay mooy xidma ci li nu tuddee ñun muy Xidmatul Xadim turandoo Serigne Touba yi, nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha bi ñu ko tuddee dafa laytaay baatub xidma muy Xidmatul Xadim turandoo Serigne Touba yi. Kon yaakaar naa buñ déggee yaa imam ak Serigne Mamor, dafa mel ne kon liggéey bu diis lañ yenu ci mën koo àggale fan jëm. Waaye nag mu nekk lu oyof ndax liggéey Serigne Touba moo toll noonu. Bu ko defee mu mel ne Xidmatul Xadim turandoo Serigne Touba yi ñi ngi ko sos ci 2020 bi rek, yàggul. Yaakaar naa ci biir Covid bi la. Boobu ñi ngi doog a dugg rek ci début Covid bi. Ci lañ ko taxawal ci taxawaay boo xam ne nag ñi ko ngi jaare ci ay xalaat yu am solo yoo xam ne liñ ci namm rek mooy liggéeyal Seexul Xadim ci tur wi nga xam ne moom la ñu tuddee. Ndax dañoo jàpp ne doon ab jullit yitte ju kawe la, waaye doon taalib Seexul Xadim tamit yitte ju kawe la. Waaye tamit boo ko doonee ba pare ñu tuddeewaat la ko, loolu dafay amaat leneen lu mu symboliser ci yow murit gi nga doon. Léegi nag ñu ne tudd Sëriñ Tuubaa rek mu yem ko mu jeex, loolu dama jàpp ne daal dafa xaw a des daal. Ndax bu fekkente ne am na lu ñu suñu borom dimbalee muy ñu bokk ci murit yi ba pare ñun ñu tudd ñu Seexul Xadim, yaakaar naa ñi ñu ko tuddee muy suñu wajur yi nga xam ne moom ñoo ñu ko tuddee, am na lu ñu namoon ci tuddee ñu ko, muy ñoom am na cofeel bu ñu am ci diggante ak seen diggante ak sëriñ bi comme ni ko murit yëpp amee. Waaye nag yow bu la suñu borom wërsëgalee yow, comme nit ku nekk tànnaloo sa bopp wërsëg, tànnaloo sa bopp fi ngay juddoo, waaye rek boo juddoo am loo xam ne dafa nekk lu spécial, su boobaa loolu faaw nga màggal loolu, rawatina nag ñu tuddee la koo xam ne yaakaar naa muy Seexul Xaddim, loolu war ngaa am melokaan woo xam ne di nga ko jëm jëmbat ci sa bopp.